Billahi samin alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu waa mbokk internet yi ñëpp ak mboolem abonné yi ci suñu chaîne 3V TV bi. Ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, macha Allah. Ñu ñëwoon tey indi njëriñu basmala ci njëriñam yi nga xam ne lu am solo la di dox ci wàllu tijjeeku, moom lañ ci indi tey incha Allah. Beneen yoon dinañ ci indi ci beneen anam, waaye tey ñoo ngi ci indi ci wàllu tijjeeku. Nit ki bu fekkee ay mbiram dafa bari, maanaam ay lëndëm lëndëm, wërsëgam jotu ko ni mu ko war a jotee, ci kàttan Yàlla borom subhaanahu wa taala, bu bindee basmala, mooy bismillahi rahmaani rahim, mu bind ko 313 ginnaaw fatiha. Bu noppee ut 313 xobi siddéem, jàmbee ko ko, def ko ci siwo bu mag, daa di koy sangoo 7 jours. Waaye heure bu sangoo ba noppi rek day daal di widd salaatul fatiha 313 ci kàttanu Yàlla. Bu ko defee, balaa cangat gee jeex, Yàlla dina ubbi ay mbiram ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Mboolem ku ko def, yal na Yàlla defal la ci tawfiix. Seen bokk ba bëgg bàyyi numéro bee nekk noonu. Ñoo ngi ñaan ñëpp ñu partage suñu vidéo te aimé ko te commentaire ci, incha Allah. Mboolem luy nit di xollu ak lu munti doon, numéro baa ngi noonu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.